Gën a neex.
Naby Vision.
Ñu ne ma mais yow yaa wax premier ministre bi day fen. Ma ne premier ministre bi waxuma la fen, day ma ne ko waxuma la fen. Nit la koo xam ne saa su yëkkatee kàddoom waxu dëgg. Ñu ne ma mais li ngay wax ndax mën nga ko prouver? Ma ne leen li prouver li may wax mooy mi ngi ci ay kàddoom moom. Ba muy conférence de presse moom moo ne document bi ñu war a certifier Cour des comptes kenn certifié gu ko. Waaw, lu ñu certifié gul sañ nga cee wax. Kon moom si boppam moo njëkk a weddi boppam. Mais gars yi dañu yaakaaroon ne bi may ñëw damay ñëw ak loxoy nen, ma génneel leen rapport yi tegal leen, ne leen rapport yii moo weddi Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Mais ma dem ci beneen wàll, ma ne leen mais yéen da ngeen ne dama diffamé, mais man bëgg naa xam kan moo ma porté plainte.
Bougane mbooloo mu la teeru moo bu nga accès sa kër, mbooloo mu la teeru billaahi. Dama ni man bu may jógee Dakar ñëw suma kër, wala bu may jógee Dakar ñëw suma village, mbooloo mu may teeru moo gën a sakkan, moo gën a bëre 100 000 yoon mbooloo mu la teeru yow bu ngay jógee fële ca garde à vue. Wóor na Yàlla Bougane, ngir Yàlla Bougane xamal sa bopp, Bougane doo dara, Bougane doo dara, tête vide ngay doxee. Bougane yow xamoo dara, amoo dara, amoo mbooloo, ay dofa la topp, ay mbaama la topp. Billaahi wallaahi tallaahi. Bougane dama ni Bougane yow musoo jàll parrainage, Bougane musoo bokk ci élection, Bougane yow doo dara, doo opposant, tu n'es rien. Ngir Yàlla ak yonent bi respecté Sénégalais yi. Bougane yow doo dara, yow maa la ëpp mbooloo man mii di wax.
Naby Vision.
Nit bu wér doful bay topp yow Bougane, ngir Yàlla ak yonent bi te ngaa noppalu nga bàyyi politique, ndax yow mënoo wax, tu n'as pas l'art de parler, tu n'as pas l'art de convaincre. Loolu pour ñu wax la ko nga dégg. Dof moo la mën a topp, nit bu wérul moo la mën a topp. Bougane nit bu wérul la topp. Yow ban mbooloo moo lay topp yow? Yéen nit ñoo lay topp, moom moo ma jaaxal ca Bougane sérieusement. Sénégalais yi dofuñu ba def la président, ñun dofu la ba voté la yow député yow. Bougane yow mosoo bokk benn élection, mosoo jàll parrainage, yi nga bëgg a tollal sa bopp ak Ousmane Sonko, noppalul moo gën ci yow.
Gis nga Sonko ak Jomaay mii du ñu nangu benn baadoolo diñ jéem a yàqal, parce que dañoo xeexe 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 xeex bañ toog fi, kon benn bajo bajo duñ ko yàqal. Surtout ma yéen opposition bu bees bii, kenn amu si fit si yéen ñii. Billaahi yéen a gën a ragal, yéen a gën a tapet fii.
Naby Vision.
Démb wane na ko Bougane bi muy dem di wuy ji ay oto dong ngaa ko topp, li ko topp matul 10 personnes. Barke alxuraan amu leen mbooloo, amu leen fit, nit ñee leen gën a réew foofu, nit ñee leen gën a xotteeku. Sonko moo ëpp seen bàyyi seen yaay fit foofu. Billaahi wallaahi tallaahi moo leen ëpp fit. Te bu nu dajee yéen ah barke Mouhamed da ngeen wàcc meen. Billaahi wallaahi ñoo gën a xotteeku foofu. Yéen amoo leen fit, yor seen làmmiñu rëy yi di rëtati. Yéen da ngeen toj fenn, xamoo leen dara, dara xamoo leen ko di ëpp làmmiñ fii. Li ngeen wax dara du si dëgg, nit ñi gëmuñu leen. Sonko Jomaay rek ñun booy.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, siyaar naa leen leen yéen a jàmm. Xam naa ne démb ani yéen ñi doon wax naan Bougane Gueye Dany, yéen ñi àndoon noonu moom doon wax naan doo leen fi jóge, ngeen di duul ay Assane Diouf, ani ngeen jóge woo leen fa, ngeen di duul, ngeen di fen, waxu leen dëgg. Bougane Gueye Dany maa nga ne ñu def garde à vue te la ko fay jële lay wax lu leer nañ, lu set wicc lay wax, li wax li mu wax lu leer nañ lay wax, ñu soog di ko bàyyi muy dem. Kenn du ko bàyyi mu dem ci ay politiciens la, ay kilifa la ci mim réew nan déedéet. Fii réew mi ñu nekk Sénégal ñun ñëpp ay kilifa lañ, Ñëpp ñoo bokk yam même droit. Bougane Gueye Dany gënuma tey, gënuma ëllëg. Carte d'identité la yor, carte d'identité, mu dëkk Sénégal, mu dëkk Sénégal.
Naby Vision.
Balaa wax lu, balaa génn fexe ne day wax lu set wicci. Yow magi jëmm, Bougane Gueye Dany nekk magum jëmm, toog ci télé bi, xaw ma du ko neex wax. Premier ministre daf génn, daf conférence de presse, mu ne ko waxu dëgg, da ngay fen. Premier ministre génn wax, mu ne ko da ngay fen. Ak gouvernement lëm lëm ministère yi yëpp wax. Bougane Gueye Dany leen yéen da ngeen di fen, waxu leen dëgg. Ay waay ndax sàmm ci miim réew. Xanaa léegi nag lii du réew. En tant que premier ministre def ak ay ministre am saytu seenum réew, xool alal ji sàcc, génn taxaw na Macky Sall yaa sàcc, Amadou Ba yaa sàcc, nangam finance yaa sàcc, wax leen ñu sàcc na leen, na leen génn tontu. Ñu génnoon tontu, Bougane ngay génn, doomu xaraam ji génn am fit na day tontu. Fekk saa gars yi ne buñ ko jàpp nañ leen waaye mu dem élection. Waaye yow suñ bi, réew maslaa du ko defar, réew neng nengal du ko defar, réew ay kii nii, ay kii kilifa la ci mim réew nii, yooyu du ko defar. Réew lu koy defar mooy dëggu ak dëgg.
Naby Vision.
Kenn ku ne cër bi moom nga jox ko ko, lu mu yelloo nga ne ko am li nga moom, tooyal, toogal te toog. Mais Sénégal dañ naan la yaa mën a fu rek, xaw ma nga ko xam nga yi nu ko boy waxee noonu daal, yaa mën a kii nga dem. Waaw, ab dof daal, kenn ñoo xam ne dof, ab dof kenn ko moom, kenn ko wax ne yaa moom dëkk bi, da nga naan ko yaa moom dëkk bi rek, mu yaakaar ne dëkk bi moom lu ko neex def. Bougane nag loolu la ki ba léegi tuddee directeur dof yi ba léegi amul jàmm. Waaye Imam Darame mii maa ngi koy sant di ko gërëm ci li wax. Gi nga Sénégal gii faaw ay nit yu am fulla, am fayda, gëm seen bopp ñoo mën a defar miim réew. Mais réew mi maslaa du ko defar, barke Yàlla. Ay xëy di saaga président de la République, premier ministre, su leen xëy suba suba ngoon di wax lu leen neex, ñu bëgg la cee bàyyi. Dafay saa loolu du dox, loolu du jàll, kenn du ko bàyyi muy jàll amul sax. Bougane Gueye Dany garde à vue nañ ko, su waxul génnut ay preuve, wallaay dañ koy mandat de dépôt, dañ koy jàllale ca koso ba, yar ko ba mu yaru. Bu génnee dina tal lu dina def politique bu normal, politique am ba Yàlla def ko fal ko li mu koy fal moo xam.
Naby Vision.
Waaye saaga ci miim réew, toog ci télé di saaga ak dox lu la neex, loolu dafay jeex, dafay jeex force force nag. Ay Cheikh Yérim Seck di fen di duul wax lu la neex. Moustapha Diakhaté moom bar Moustapha Diakhaté moom dañ ko war a teel a arrêté, waruñ coo bàyyi sax muy lap-lap. Mooy ki gën a xamadi Sénégal, ba wër ki gën a xamadi, gën a réew, mag mu gën a réew, jàppal Moustapha Diakhaté. Mag mu réew la moom, dafa réew a réew, xamut sax ak réew dem fu mu yem. Ay saaga moom dafa moom bu saaga président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom wàcc na, wàcc na, ndax ñu baax ñëpp saaga na leen. Moo tax moom it dafa war a ñam. Madiambal Diagne moom ñu ngi wër di mbel mbeli di wax rek, di ratatati di wax rek, xam na ne wiiri wiiri jaari ndaari ca koso ba la jëm moom tamit, ndax moom ñu ko pelente dafa bëri, pelente yaa ngi fa na xas pour moom. Ousmane Sonko da ko pelente, pour avocat yi Ousmane Sonko yi pelente nañ ko, te procès jam Adji Sarr bu commencé waate day wuy ji, ndax nee na moom am na ci preuve lu leer. Moo tax démb nekk na télé Bougane bi di ratatati di wax loo wax lu ko neex, mais amul dara ca koso ba moom tamit ñam rek.
Naby Vision.
Am ngeen fit génne leen ngeen opposé di wax wax ju leer. Pape Djibril Fall, yow maa ngi lay gis nga takk say yor yu ngande, kenn xamul lay wax, yow tamit ngay mbépp mbéppi, yow doo ëpp sa gémmiñ, da ngaa xam dara, da ngaa xam tus, yow nga nekkoon ab simple personnalité, yow daan def daan wax ci Ousmane Sonko, gars yi di la bëgg, tey nga bëgg a ñëw bëgg a nekk ab politicien, bëgg a nekk fi dara tatati di wax, te léegi wax xamoo ci gat. Am nga fit, dafa li gars yi def, waxal li gars yi wax, kon nga xam su nekku ci de. Dama bëgg ngeen xam ne gars yi wallaay réew mi dina tege ci yoon de, wallaay dina tege ci yoon. Bassirou, Ousmane, yoon yi ngeen ko teg boo leen ko bàyyiwut, wallaay dina tege ci yoon. Continuer leen ci, bu leen ci maslaa.
Barke Yàlla, bu leen ci maslaa. Ba ci Ahmed Khalifa Niass sax, dégg naa ñu naan yoreel na état bu Sénégal ay milliards. Wóolu leen ko mu génne ko, mu xool ko, ñu xool milliards fi mu ko def. Bu dee état bu Sénégal moo ko yoreel ay milliards, na ko fay. Bu dee moom moo ñu yoreel suñuy milliards, noonu fay. Amul maslaa, bu leen bàyyi kenn. Képp ko taq ci affaire bi na set. Képp ko xam ci dara yoonam nekku ci nag, ngalla bu leen ko def dara, bàyyi leen ko. Fii réew mi dafa passé galo di bay ba bu du dundee. Loolu jeex na ci mim réew. Tëdd liste bi Macky Sall nag ñu ngi koy xaar mu wàcc aéroport, na ñëw campagne bu dee am na fit.
Rahmatullah mbokk yi.
Naby Vision.
Sénégalais yi, maa leen di bëggee bu baax te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Tey ñi bëgg réew mi laay waxal ak képp kuy dund patriotisme di nekk ci biir réew mi, surtout patriote yi. Gars yi nañu focus, nañu àndandoo, nañu booloo. Coow li bari na te boo xoolee képp kuy coow réew mi ñoru leen. Boo xoolee saytaane yi coow yépp réew mi ñoru leen. Damaa xam ne nag képp ku réew mi ñor, barke alxuraanu karim, da nga jàpp ci gars yi, ndax dañ fi war a def 5 ans te 6 mois lañ fi defakun. Kooku ñoom dese nañ fi te réew mi dafa war a baax. Ñun ñëpp ñu xam ne réew mi baax na. Ay soi-disant saytaane wala soi-disant naafiq nekk ci dëkk bi, bëgg a jaxase dëkk bi. Ay Pape Djibril Fall nga xam ne dafa mën a fen, kenn ku nekk jaar fen di wax. Mbokki réew mi, mbokki sénégalais yi, nañ leen focus ci réew mi d'abord, nañ leen dundu patriotisme te nekk ci réew mi. Nañu jàppale gars yi nekk ci nguur gi ngir ñu atteindre seeni bëgg-bëgg, ndax seeni bëgg-bëgg mooy jëmale réew mi kanam. Ñun da barke alxuraanu karim xalaatuñoo bàyyi tey, xalaatuñoo bàyyi suba. Te képp kuy dégg sama message bii, jàppal ne réew mi am nga ci responsable bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Am nga fi loo xam ne da nga ko war a wax, am fi loo war a def. Képp ku mën a wax lu baax, wax ko ci réew mi ngir réew mi avancé. Waaye ñun ci kàttanu suñu borom fii ñu ngi dund di fekk personne bu Yàlla bind mënuñu tax a découragé wu, mënuñu tax a bañ a jàppale suñu gaay yi. Parce que gars yi ku nekk xam ne ne jaar nañ ci yoonu réew mi changé, te barke alxuraanu karim réew mi dina changé ci kàttanu Yàlla. Bépp saay-saay bu fi nekk nag bëgg a jaxase réew mi, nañ la teg ci yoon. Damaa xam ne ku génne di wax naan ñun jàpp nit war na ko war a rusa taxu nekk fi di wax. Jàpp ngeen ñu di jàpp, di jàpp, di jàpp, di jàpp ba dajale parti bi yëpp daanaka dóor leen ci kaso bi. Ay El Malick Ndiaye ngeen takkal leen ay bracelet électronique, jël nit ñi saway tëj dëkk bi, kenn mënul génn. Suñu borom jàpp nañu bañ jër nguur gi daal, ngeen ne yéen a nekk fi di saytaane bëgg a fonto nit ñi. Dundu leen, dundu leen patriotisme te bëgg réew mi, xam ne bëgg réew mi ci ak jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ci la bokk. Képp ko waxut lii lan leen ngay wax, te boo ko waxee am naafeq nga. Am réew ku fa nekk da nga koy bëgg di défendre dëkk bi. Ñun moom suñu kéem kattan fii ñuy dem bar sàq ci loolu la ñuy nekk.
Naby
Te suñu gars yi dañ leen atteindre ba incha Allah rabbi lépp lu ñu bëgg ci réew mi ci lu baax suñu borom defal leen ko. Ci lii la ñuy dox. Keneen kuy dox ci leneen wala ngay wax waxi saytaane nga wax ko. Damaa xam ne ñii bu fekkoon ne sérieux nañ, ab état bu bees naka la fiy tooge 5 ans wala 5 mois nga bëgg nekk naan ñii defuñu nangam ñi, mais ñii ñoo bon. Pape Djibril Fall consort googu, ñi ñoo bon te bañ réew mi. Mun leen a yàq dëkk bi, doon ay fenkat, bëgg a tànqal nit ñi. Moomu leen nit ñi, nit ñi ñoo leen ëpp ay responsable ci dëkk bi. Dañuy takk suñu liggéey dem liggéeyi la ngaa mooñu ci kenn. Kon yéen ñi nga xam ne amu leen liggéey, xëy di taxawaal di fen, bëgg a def politique métier, te politique du métier, da nga ko war a boole leneen, bëgg a nekk ci dëkk foog ne yéen a ko moom, loolu duñ ko nangu. Ku Yàlla suñ borom bind ba wàccee teere bi di fonto nit ñi, dañ leen di duma. Bougane Gueye mën naa taxaw wax ay pour état lu toll ni état, ñu wax li ñuy wax, génn ay chiffres yu leer wax ko. Macky Sall nekk ci dëkk bi di leen dégg, Amadou Ba nekk fi, ñoom ñëpp nekk fi, kenn yëkkatiwul kàddoom di wax. Bougane Gueye taxaw am xamadik réewandek osé taxaw ne xam na ci dara, saaga premier ministre bi, saaga sénégalais yëpp, yorub saag di ngand ngandul. Ti kan mooy Bougane en fait? Bougane lan lay participer ci réew mi? Wala Bougane mooy kan bu fekk ne yaa moom nit ñi? Lii muy def nag, man gëm naa ne Macky Sall la àndaloon te ñëmu ko woon a def ci nguuru Macky Sall. Président de la République ak sa yoog sa premier ministre, lépp lu waay sañul woon ci Macky Sall, bu ko bëggee def dañ leen di fontoo, dugal leen leen ci kaso bi, la vie continue. Réew mi dañ fa war a nekk pour njëriñu réew mi, di défendre réew mi. Lii mooy dëgg. Képp ku nekkul ci lii ab caaxaankat nga, ci ab caaxaankat dañ koy dugal ci kaso bi. Cheikh Yérim Seck di fen naan ay ma ñu nekk ci nguur gi maa leen gën a nekk bandi, di wax di n'importe quoi, ñu téye ko di ko laaj, ku nekk di wax di dal. Policiers yi def leen seen liggéey, xam ne ñun daj nañ injustice bu ne ngir loolu. Def leen seen liggéey na ngeen ko doon defee, wax di jeex. Lii dong moo fi nekk. Barke alxuraanu karim, yàlla na sénégalais am jàmm, patriote di jiitu ci kàttanu suñu borom, ñu focus ci le 17, jox gars yi majorité absolue ci kàttanu suñu borom, ñu doxal réew mi. Man lii laa wax te képp ku bëgg réew mi lii la war a wax pour développement réew mi. Jërë ngeen jëf.